بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبكلامي وبالإثارة إعدي مريدا يطلب الإنارة. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki islaam, mbokki yi topp télévision As-Samadiyya TV nekk fii ci Touba Mbàkke Bawal ci 28 xàll wi jëm jumaay Touba, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mboolem ñuy topp télé bi fu waay mën di nekk. Ñoo ngi lay jox sa nuyoo ak sa wàccuwaay, di la ziar ak di la baal xaq te di la baal tey ñaan Yàlla boo ñoo jéggal. Waaye di jiital ci nuyoo bi ki fi toogal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di kilifa ak mboolem murid yépp, di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dolli ko kattan, guddal fanam, ba lim yéenee liggéeyal sëriñ bi, waaye yéene bi ci yoon wi mu yeggale ko, dañu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal mboolem kilifa diina yépp ak kilifa aada yi. Waaye it ñoo ngi nuyu waa kër gi, di ci jiital ci kilifa gi nga xam ne mooy boroom, di Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ñoo ngi koy nuyu ak di ko ziar, di ko jox wàcc waayam, waaye di gën a yeesal sunu bëgg ak sunu cofeel ci moom. Waaye di nuyu mbooleem ñi nekk ci kër gi, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa feggal jotaay bii, di Sëriñ Modou Thiaré, muy koo xam ne miin ngeen ko, waaye xam ngeen ko bu baax a baax a baax. Ñuy faral di ànd ak moom ci jotaay yu bëree bëri, di waxtaanee mbindum Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, waaye di waxtaanee mbindum gaa yu baax yi, waaye di fexe di sensibiliser mbooleem mbokki taalibe yi ci li nga xam ne ci lañ bokk, muy diine ji nga xam ne moom lañu Yàlla boole. Di ko nuyu ak di ko siyaar, di ko jox wàcc waayam, waaye di ko dal baax a baax ci jotaay bii, di ko ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Waaye di nuyu Sëriñ Mohamed Gueye, di sunu mbokk, di sunu sëriñ, waaye di sunu kilifa, di sunu mag, di ko Yàlla baaxal, waaye di ko Yàlla defal daraja, waaye di borom xam-xam, nekk fii ci Touba di fi yëngoo. Ñu ngi koy nuyu baax ak di ko siyaar. Mbokk yi, gannaaw ban sant Yàlla subhaanahu wa taala, julliwaat ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye di sant yi sunu yaakaar yi Xaadim Rasul, di dolli di ñaanal way dawli yi, Yàlla subhaanahu wa taala dolli leen ay leer te taas ñu ci seen barke. Dikkaat nañ ci jotaay bu am solo, jotaay bu fees dell ak njariñ, waaye jotaay boo xam ne mbooleem jullit ñi, mbooleem murid yi, ñëpp ñoo ko bokk. Jotaay boo xam ne ci kanam tuuti di ngeen xam solo si dëgg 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 dëgg. Ngir présenté jotaay bi, waaye ngir xam la jotaay bi, waaye ngir bëgguloo ko jullit ñi, bëgguloo ko mbokk taalibe yi, bala ma cee dugg dëgg-dëgg, damay bàyyi ñi ma feggool jotaay bi ñu nuyoo. Su ko defee ñu doog a dugg ci présenté leen jotaay bi ak lan moo ko wund. Ngir bañ a guddal, Sëriñ Modou, dama lay jox nga nuyu mboolem ñi topp jotaay bi di As-Samadiyya. Su ko defee ba ñu jàll Sëriñ Mohamed Gueye. Kon Sëriñ Modou, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Yassir lana jami'a ma tayassara fa kullu ma yassartahu tayassara. Sëriñ Jili Abdul Xaadir Fall imam, ñi ngi lay delloo nuyu, di la delloo ziyaara, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Di nuyu suñu xarit, suñu soppe Sëriñ Mbàkke Gueye mi nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool, feggoo ak moom jotaay bi, parce que yéen a ànd ak moom.
Di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision As-Samadiyya TV. Waaye nag di jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murid, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal lislaam mu defee ko nu kawe njortam te ànd koog mboolem jullit yépp. Di nuyu bu baax tamit kilifa kër gi nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal sun borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi lool moom itam, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal lislaam mu ànd koog mboolem jullit ñëpp te defee ko nu kawe njortam. Di nuyu mboolem waa kippaangug salaatu ala nabi gi nga xam ne ci seen digal la ñu ñëwee fii ci jotaay bi nga xam ne dañ cee fas yéene leeral lenn ci kuréel bi ak bés bu am solo bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ca bopp ba di jëwriñ Sëriñ Basiiru Touré, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, moom soxna Taahiratu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad, ak Sëriñ Birima Gueye mi nga xam ne mooy membre fondateur bi. Kon day mel ni ci seen digal lañu ñëw fii ci As-Samadiyya, te sabab bi mooy bis bu am solo bu mag boobu nga xam ne moom la ñuy waajal. Kon su ko defee Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ñu ngi koy nuyuwaat bu baax di ko ziyaara te di ko jottali nuyoo waa kippaangug salaatu ala nabi ca bopp ba Sëriñ Basiiru Touré moom soxna Tahiratu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Di ziyaare Sëriñ Birima Gueye mi nga xam ne comme ni ma ko waxee léegi mooy membre fondateur bi. Defe naa ne ñu bëri ñoo ngi teewlu jotaay bi. Kon su ko defee dañuy yemandi foofu ci nuyoo bi, delluwaat la kàddu gi ba mu dellusiwaat incha allah.
Ok, macha allah, sëñ Modou, ci nuyoo bu am solo bi ñu ngi lay sant baax ak di la gërëm.
Jërëjëf.
Waaye di nuyu sëñ Bassirou Touré, di sët sëñ Abdou Lahad Mbacké, di kilifa ci yoon wi, waaye di ku ñu miin yi ci yoon bi, di waxtaanee xasida yi sëriñ bi. Mu mel na mboolem ñuy topp xasida yi xam nañ ko baax a baax a baax. Mu mel na jotaay bii nga xam ne mooy keppaangoog salaatu ala nabi, moom moo nekk ca bopp ba. Kon ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Kon sëñ Mohamed, dama lay jox nga daal di nuyoo comme ni ko sëñ Modou defee bala ñoo dugg ci raw incha allah bi taala.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin alhuda wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al li bi jaahi rasidan mursida waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikratin nawwir wa xalbi arshida saddi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay. Ñu ngi lay dellu nuyoo si Abdou Khadir, di la sant bu baax ci teewaay bi ak dalal gi ak yaatal gi, waaye di nuyoo ki nga xam ne moom lañu jàkkaarloo di suñu xarit, suñu sëriñ, muy suñu Moodu, di borom xam-xam, ku ne xam ko ci liggéeyu sëriñ bi ak yaatal xam-xam. Waaye noonu la ñu nuyoo itam ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa seelaal kulu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naa li nga xam ne fas yéene ko liggéeyal suñu borom, suñu borom kàttanal ko ba mu àggale naal yooyu yëpp. Di ko ñaanal mboolem ay rakam. Waaye di beral nuyoo ko siyaar itam borom keppaang gi di Cheikh Abdou Samad Souhaïbou, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne ku ne gis na mu koy liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi kàttanal ko ba mu àggale naal yooyu yëpp, ànd ko mboolem ay rakam. Waaye di nuyuwaat baax itam ki nga xam ne mooy suñ Basiru Touré mi nga xam ne ci togaayam ak kilifteefam ak waa keppaangu salaatu ci leen ñëwee fii, moom ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar, muy suñ Basiru Touré, comme ni ko suñ Muur waxee, muy koo xam ne itam ku ne xam ne ko ci liggéeyu sëriñ bi, rawatina ci xasida yi, waaye rawatina asalaatu ala nabi. Ñu ngi koy nuyu baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ba naa li nga xam ne fas yéene ko liggéeyal sëriñ bi, suñu borom kàttan ba mu àggale ko. Waaye di nuyu waa keppaangu gi, di jiital membre fondateur bi muy sëñ Birima Gueye salaatu ala nabi, moom it mu yàgg fi lool, ba fi nga xam ne surtout na fa liggéey ba àgg fa, suñu borom kàttanal ko ba liggéey ba àgg foofee ak mbooleem keppaangu salaatu ala nabi gépp. Kon suñ jiili sunu nuyoo foofu lañ koy yemali ba kàddu gi ñëwaat incha allah.
Ok, macha allah, sëñ Mohamed, ci nuyoo bu am solo bi, di la sant baax, di la ndokkeel, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bik ci jotaay bu am solo bi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen, waaye fas yéene ko ànd ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Ngir bañ a guddal, sëñ moo dafa mel na ne dafa am genn kuréel gu ñuy wax keppaangoog salaatu ala nabi, nekk fii ci li mën a Tuuba, waaye nekk ci Sénégal, di liggéeyal Yàlla ak yonante bi, waaye di ko jaaree ci salaatu ala nabi. Muy kuréel gu am solo woo xam ne foog naa ne yaatu na lool, yaatu na lool ngir ne Bëri nañu ci bokk ñoo xam ne ñii ñi ngi Sénégal, ñii nekk nañ lu génn Sénégal. Di kuréel gu am solo, mu mel na ne day daw ci plateforme yi, muy lu ci mel ne WhatsApp ak yu xeet ak yooyu noonu. Mu mel na it danañ yittewoo xam kuréel googu noonu, ndax mel na ne am na bis boo xam ne moom la ñuy waajal, nga xam ne jotaay bi li ko waral mooy waajal bisub salaatu ala nabi. Kon foog naa ne mooy waajal bisub jullit ñi, ndax salaatu ala nabi ñëpp ñoo ko bokk, comme ni ko Yàlla waxee woon, da ngeen di julli ci yonante bi, ndax man ak Yàlla dañuy julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon bu ne dañuy waajal bisub salaatu ala nabi, mel na ne bisub jullit ñi la. Gan kuréel moo koy waajal? Kuréelu keppaangu salaatu ala nabi. Lan mooy salaat keppaangu salaatu ala nabi ak lan mooy cosaanam, fan la jóge? Ndax mel na ne mbokk taalibe bi dana yittewoo xam kuréel gi fan la bàyyi ko ba agsi fi mu agsi. Kon ci laaj bi daal mooy lan mooy cosaanu keppaango salaatu ala nabi. Di leeral it keppaango baatu wolof la. Waaw, mooy la moom mooy groupe lekk, moom mooy groupe, mooy jamaaya, mooy mbooloo rek, mooy mbooloo salaatu ala nabi. Ci ni ko mën a mun ko mën ko mun ko mën a leer, bu ñu ko mën a leeral ci wala naan mooy mbooloo mi ànd di julli ci yonent bi ak di sëlmal ci moom ak ñu mu àndaloon. Kon mel na noonu lañu ko mën a leeralee. Léegi nag li ñu bëgg xam nag mooy cosaanam moom groupe bi fan la bàyyi ko, sëñ Modou.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Jili Abdul Xaadir Fall imam ci laaj bu am solo boobu, muy lan mooy kippaangoog salaatu ala nabi ci ki nga xam ne moo koy dégg. Xëy na ni nga ko leeralee sax am na solo, ndax baatu kippaangoog moom baatu wolof la boo xam ne buñ ko doon leeral ngir mu neex a dégg ci nit ñi, dañuy wax ne groupe salaatu ala nabi, ndax baatu kippaango muy baatu groupe ci français. Léegi nag foofu bala ñoo ñëw ci li nga xam ne moo ko sos ak kañ la sosu ak kilifa gi nga xam ne moo ko sos, dañuy def taxaw seetlu, ndax day mel ni gis nañu lu baree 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 bari groupe sàngam, groupe sàngam, groupe sàngam, waaye groupe salaatu ala nabi, kippaangoog salaatu ala nabi, day mel ni lu ñuy soog a gis la ca yàgguñ ci àdduna, waaye ban juddoo ba léegi te mel na ni itam jot nañoo dem ànd ak kilifa yi nga xam ne ñooy jëwrin yi, ñoom sëñ Birima Gueye, ci ay kilifa yu baree baree bari, waaye ñoom ñoo mel na ni baatu kippaangug salaatu ala nabi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne kippaangug salaatu ala nabi mi ngi koy def, day mel ni ci ñoom lañ ko njëkkee gisee. Kon loolu nekk loo xam ne lu ama ama am solo la. Soo ko déggee nag mooy groupe boo xam ne dafa dajale ay jullitu sunu borom subhanahu wa taala, di amal ay salaatu ala nabi yoo xam ne lépp dañ koy def di ko jagleel ngën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam. Ki nga xam ne moom la sunu borom tabaaraka wa taala dogal mbir mi jaare ci ay loxoom, mu nga xam ne mooy ki njëkk a am xalaat bi, ubbi groupe bi ba mu toll fi mu toll tey, mooy jëwrin Sëriñ Birima Gueye. Sëriñ Birima Gueye salaatu ala nabi, comme ni ko sëñ bu waxee, nga xam ne moom mooy membre fondateur bi, mooy jëwrin ji. Waaye ni ma ko waxee léegi nag, Sëriñ Bassirou Touré day kilifa goo xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp, di jëwrinu liggéey bi nga xam ne waxtaan yu ama ama am solo yi nga xam ne moom lay def ci groupe bi, di ci soññi mbooloo mi, nga xam ne ku ne xam na taxawaayam ci lislaam. Taxawaayam ci lislaam mooy taxawaayam ci yoonu murit, ndax salaatu ala nabi day loo xam ne jullit ñi ñëpp ñoo ciy jëriñu. Su ko defee nag ñu jël ko muy ki nga xamante ne mooy jiite mbooloo bi ñëpp, nga xam ne bés ba sax xëy na danañ ci ñëw, waaye ca këram lañ koy defee. Fa la nga xam ne mooy
Basiru moom membre la ci biir keppaango gi moom.
Waaw, membre la ci biir keppaango gi, waaye waa keppaango gi ñëpp soo leen boolee moom mooy seen kilifa. Mooy suñu jëwriñ.
Li ma yitoo xam ndax membre la ci rek.
Mooy Mooy waaye dafa bokk ci biir
moom membre la ci. am kilifa yoo xam ne bu ñu bokkee ci mbooloo, day wane ne mbooloo woowu noonu maanaam mbooloo am solo la. Waaw, loolu la yitoo xam.
Mi ngi noonu. Waxtaan yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def ci keppaango gi, lu ci bëri da koy def ci biir keppaango gi. Nga xam ne fan yële paase rek ànd nañu ak moom ak Serigne Birima Gueye dem ba ci Serigne Mountakha, di ko yëgal li nga xam ne mooy bis bi. Ñu ziyaar ko ziyaar bu am solo, waaye Serigne Bassirou Touré am ak jagle ci ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha, ndax wax na ko fa ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ama am solo la ci xaas ak jagle bi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba. Ndax boo ne Serigne Bassirou Touré sa xel day dem ci ñaar: xasida wala salaatu ala nabi. Daanaka doo xam boo ci mën a war a wax, te boo ci wax rek mu dem, ndax leen lu ci nekk gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ne moo koy def. Kon nag ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax. Ñu xamaale ne kon bis bi Am na ci moom ndigalul sëñ Muntaxa Mbàkke ci di ko taxawal ak bés bu nekk. Waa mu nekk bés boo xam ne julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la ñu woote. Moo tax nag mu nekk kuréel boo xam ne nit bokkee na ci fu nekk. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir réew mi, am ñoo xam ne ñi ngi nekk ba bitim réew.
Fan la juddoo kuréel gi, fan la juddoo?
Am na solo. Serigne Birima Gueye mi ngi ko sos le 2 janvier 2021.
21.
Waaw, day mel ni kon ci groupe WhatsApp la sosoo.
Xam na kon mi ngi ci juróomi atam, day mel ni.
Mi ngi ci juróomi atam waa. Waaye nag bis yii nga xam ne moom la ñu koy wooteel, muy bisu salaatu ala nabi bi nga xam ne dafay dajale mbokk yépp fii ci sa Bokxaatul Mubarak ki Serigne Bassirou Touré. Day mel ni ren jii mooy nekk troisième édition bi. Day mel ni ren mooy nekk troisième édition bi, ndax 2023 moo nekkoon première édition bi, ak 2024, ak bis bi nga xamante ne moom la ñuy waajal le 13 bii di ñëw, incha allahu taala. Lépp di amee fii ci Sam Bokxaatul Mubarak. Kon suñu la ko doon tënkal, sëñ jiili, dañ naan la groupe bi kat mi ngi sosu ci le 2 janvier 2021. Ki nga xam ne moo am initiative bi ba ubbi ko muy Serigne Birima Gueye, nga xam ne ñun ñii ñu ci bëri ci ñun ñu mel ni man gis nañ ko, xam ne lii liggéey la boo xam ne liggéey ëpp ko njëriñ, ndax julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam day jaamu Yàlla goo xam ne nit ki fu mu mën a nekk mën na koo def, barab bu mu nekk mën na koo def, waaye bu nit ki setee ak bu setul lépp mën na koo def. Te li ñuy faral di wax naan aljamaatu rahma, mbooloo boo gis ñuy jaamu Yàlla di yëngu ci lu baax, nga xool seen mu doxin mu sell lool, xool kilifa ga leen jiite, gis ne ku amul jagle la, ànd ak ñoom. Loolu boo ko gisee nekk ca, yaakaar naa ne la ca war rek mooy sóobu ci ñoom tey doxee nañuy doxee, di waxee nañuy waxee. Kon mu nekk kuréel boo xam ne kon
Nga xam ne maanaam daal keppaango gi moom ci WhatsApp bi la sosoo. Sëñ Birima Gueye moom moo ko sos ci ginnaaw nameelu Yàlla subhanahu wa taala. Di lu am solo lool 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 lool. Di lu am solo, nga xam ne maanaam jamono jii ñuy wax mu ngi ci juróomi atam. Boobu ba léegi ñu woy. Mu mel ne am nga loo am solo loo ci wax, muy bis bii ñu dëgmal, mel na ne dem ngeen ci Sëñ Muntaxa. Kon day mel ne kon kuréel gi yemoo leen ci di ko doxal rek, mais am ngeen ci ndigal. Am ngeen ci ndigal, Sëñ Modou.
Am nañ ci ndigalul Sëñ Muntaxa loo xam ne xëy na Yàlla sax moo tax nga laajtewaat laaj boobu, ndax xëy na ñu bari ci li ñu xamoon ci Sëñ Muntaxa, dañuy gis ñoo xam ne dañuy amal ay bés, waaye chaque année dañuy dem yeesalaat ndigal la.
Dëgg la.
Sëñ Bassirou Touré nag keroog ba mu demee, Sëñ Muntaxa def ko ne am nga ci maanaam ndigal loo xam ne at mu nekk rek jox nañ la ci ndigal ngir nga doxal ko, isnul mutlaq. Loolu nekk loo xam ne tawfiixi Sëriñ Touba la. Bu noppi nag xamal ko ne ko yow da ngaa am xaas ci liggéeyal Sëriñ Touba. Kon Sëriñ Muntaxa ci boppam xam na liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la Sëriñ Bassirou Touré di def.
Waaw, moom koy daa mel ne moom présenté bi moom mënul passé. Keppaango salaatu ala nabi la. Dañuy dëkkee julli ci yonent bi. Waaye am nañ ci ndigal. Te foog naa Sëriñ Tuubaa ne woon na ndigal, maanaam lépp lu waay def na cay sàkku ndigal. Waaw, te jëf li ngay jëf te am ci ndigal daa ëpp solo jëf ji ngay jëf te amoo ci ndigal. Kon mel na li sëñ Modou la leeral ni ci juddu keppaango ñàkkul ne am na loo ci mën a, sëñ Mohamed, loo ci mën a leeral fi mu juddoo ci WhatsApp bi. Mel na am na loo ci tax a jóg, amul loo ci yéem loo xam ne maanaam moom am nga ci ak jàngat daal, ndax mel na ne yow maam nga ci keppaango boobu noonu.
Waaw.
Ak yow lan moo si tàbbal daal?
Maanaam loolu lu ci yéem mooy, xam nga WhatsApp mii nañ ci groupe yu ci nekk, ba mu des groupe salaatu ala nabi.
Dëgg la.
Te fi mu ne damay faral di wax ne mboolem groupe bu mën a doon baax na lool, waaye groupe salaatu ala nabi dafa gën.
Dëgg la.
Ndax bu ñu xoolee mboolem yërmaane suñu borom, xam nga moo tax ñu dul ci àdduna. Baatu rahmaan moo ñu dundal ci àdduna.
Dëgg la.
Fi ne boo xoolee rahmaan boobu ak salaatu ala nabi ñoo tolloo. Nga xam ne kon barkeb rahmaan mooy salaatu ala nabi.
Rahmaan ak salaatu ala nabi Ñoo tolloo.
ñoo tolloo. Boo bindee ar rahmaan ak salaatu ala nabi ñoo tolloo. Boo dina alif laam gi bind rahmaan dong, bind salaatu ala nabi dong, ñoo tolloo. Kon secret bi yërmaande Yàlla mi ngi ci biir, mooy li ñuy wax ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin.
Dëgg la.
Kon loolu damay gis ne bu Yàlla tawfeexale ab jaam mu xalaat lu mel noonu, nos ñooñ pas-pas yoo xam ne dañuy sax dàkk ci julli ci moom. Loolu day mel ne dañuy roy sëñ bi ci li mu wax ci Muxaddamatul Xidma. Xam naa buñ ci duggee danaa ci ñëw.
Dëgg la.
Kon loolu li ci yéemu rek mooy tawfeex jooju mu am ba pare suñu borom dimbali ñun ñu mën a tàbbi ci tawfeex jooju. Comme ni ko sëñ Mahamad waxee, bi mu koy créé, ñu bare bare dañoo gis liggéey bi, ndax nit ñi defuñu, xelu nañ, xam nañ lu baax, gis nañ ne liggéey bi moo gën, ñu ñëw tàbbi ca ànd ak moom liggéey bi. Booba tey itam saa su ne dañ ciy jariñu, bis bu set nga xam ci loo xam ne xamu ko woon démb.
Ci salaatu ala nabi.
Ci salaatu ala nabi.
Nga xam ne kon yëwuñu ci jàngale, waaye am na ay waxtaan yu amaat yoo xam ne day leeral salaatu ala nabi ak ay njëriñam yu xeet yooyu.
Maanaam diine léeg-léeg suñu Basiru Turam bi nit laaj ko ci masala diine mu tontu, léeg-léeg nit jàng fi diine.
Ci keppaango gi.
Ci keppaango gi, léeg-léeg nit jàng fi ay gi sax ci salaatu ala nabi.
Ci keppaango bi.
Waaw, maxaarij xuruf sax yet koy jàng ci salaatu ala ci groupe bi, ndax bëri na ñoo xam ne am nañ yéene julli ci sallallahu alayhi wasallam, waaye nag mënuñu ko indi comme ni ko maxaarij jàngalee, comme xaraf mënuñu ko, dañuy ñëw ne salaatu ala nabi rek, salla ala Muhammad, nga xam ne ñoom dañ leen jàngal jëmmi salaatu ala nabi, maanaam li nga xam ne mooy maxaarij xuruf gi, jàngale itam nan nañ koy liggéey ak itam pas-pas, maanaam daal bu bëggee dégg dëgg si njiili groupe bu am solo ne boobu man gisaguma ko ci àdduna. Waaw.
Kon xanaa keppaango gi moom mënees nañu wax daara, ndax bu fekkee ne yooyu yëpp mi ngi ci am, jàng gi mi ngi ci am, jàngale gi mi ngi ci am, jàngale salaatu ala nabi nan lañ koy waxee ci arab, ñi ko ne di la wax yenn ci ay masala diine ak yooyu yëpp bu ci am, day mel ne kon daara la rek kon.
Daara la moom.
Nga xam ne yooyu yëpp ci ay borom xam-xam lay bàyyi ko, ndax si Bassirou Touré moom yaakaar naa ne mbokk yi miin nañ ko bu baax a baax a baax.
Ndax fi ne li ci yéemu mooy da ngay bari léeg-léeg nit jël la PV naan la man de sant naa Yàlla ba bokk ci ma bokk ci groupe bi, ndax lu bari lu ma xam ci sama diine ak salaatu ala nabi ci laa xamee.
Waaw.
Waaw, wallaahi ansin bari na ñoo xam ne dañ koy dañ ci kii.
Maanaam mooy solo si, mooy solo si, ndax xam nga bi yonte na atlubul xilmi walaw bi siin, bi na atlubul xilmi minal mahdi ila rahdi, da ngeen di sàkku xam-xam bi ngeen bàyyi ko ci lal bi ngeen juddoo ba leen tëral ci kaw jàkk. Mu mel na yow ci benn keppaango mën ngaa toog fi nga toog di ci xamee say masala yu bëri ci mbirum diine te doo ci déplacé wu. Kon foog naa ne loolu dafay lu am solo, te it lépp it juddu ci salaatu ala nabi, julli ci Yonent bi. Kon foog naa ne loolu, foog naa ne lu ngeen ci leeral rek day am lu des, waaye day keppaango goo xam ne keppaango jullit ñi la. Kon yaakaar naa si moom it loolu am na solo lool lool lool. Waaye des na yitte woo xam ne sëñ Modou it, maanaam moom jëmmi keppaango gi naka lay doxee, ndax meenum Abdou Khadre dina ci bëgg bokk, waaye mën naa njort ne xaalis xëy na day am wala ay cotisation xeet yooyu noonu ba day dis si boppam. Kon day yitte woo xam naka la keppaango gi di doxee, naka la góob bi di doxee, ba moom bu ci bëggoon tàbbi dana yomb ak moom.
Jërëjëf Serigne Djili Abdoul Khadir Fall imam, jërëjëf Serigne Mbacke Gueye ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko, macha Allah. Serigne Djili, comme ni nga ko waxee, laaj bi am na solo. Muy kippaango gi nan lay doxee. Mu mel ni mbooloo la moo xam ne boo demee ci groupe ba, li ñuy def rek mooy jëmmi tur yi muy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dañuy def nag kippaango la goo xam ne li ko tax a jóg mooy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag ajjuma bu jot, kenn ku nekk li nga am ci semaine bi ci ay lim, da nga koy dugal ci groupe bi joxe ko. Bu ko defee lim yépp nag dañ koy boole dajale ko, xam ni mu toll, daal di fab lépp def ko addiya yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne bu defee nag dañuy daal di tàmbaliwaat beneen bis bi nga xam ne moom la moom la nekk di defaat ay salaatu. Kenn ku nekk rek lim boo ci mën a am, bu àjjuma jotee rek ñu tàmbalee dugal lim yi ci biir groupe bi. Bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoo koy saytu, ñoom ñoo koy dajale. Nga xam ne liggéey la boo xam ne liggéey bu métti la, waaye liggéey bu am solo la. Fexe ba dajale lim yëpp, xam ni mu toll lépp rek ñu fab ko def ko addiya yonent bi. Te semaine bu nekk ay millions lañ ci am te ay xeeti salawaat. Nga xam ne am na benn application sax boo xam ne am na ci ñoo xam tam ci la ñuy jaarale maanaam seen lim yi nga xam ne moom lañ def. Te loolu tam dañ koo def ngir gën a jàppandal li nga xam ne mooy liggéey bi.
Maanaam lim yooyu noonu tëkkuwul ci maanaam yow yaa xool loo mën a jàng da nga jàng.
Waaw, yow yaay xool lim bi nga am. Misaal, bu fekkee ne yow bokk nga ci biir nga commencé ko, mën nga bokk ci lim yi sax, ci ñuy amal lim yi sax te doo nekk ci groupe bi. Waaye nag bu àjjuma jotee, am nga application bi. Application bi am na loo xam ne chapelet lañ ko woowee, maanaam kurus. Boo fa duggee mën nga compte li nga xam ne moom ngay def ci ay salaatu ala nabi. Soo paree am na fu ñu def nombre de zikri, nga xam ne yow li nga zikkar ci semaine bi, foofu nga koy garder. Léegi nag administrateur yi dañuy gis ne diw def na nangam ci ay salawaat. Lim boobu tam day nekk ci tableau de bord bi affiché wu. Nga xam ne bi ma koy xool sànq bi may ñëw rek gis naa ne ay millions yu baree bare la, def naa lu toll ci 70 000 millions de salawaatu ala nabi yoo xam ne boo duggee nii da nga ko fa fekk. Dalay woon li nga xam ne moom lañ am ci semaine bi ci ay salawaat, wan la li nga xam ne am nañ ko ci weer wi, wan la sax li nga xam ne daanaka année bi lépp mën na la ko won. Liggéey bi tam lu tax mu am solo mooy ku nekk mën nga cee bokk. Fi mu ne am na ci ñoo xam ne ñi ngi def ay salaatu ala nabi di ko dugal, te jotaguñoo Bokk sax ci biir keppaango gi, ndax am nañu application bi, xam ne lii lu baax la, xam ne lii lu am njëriñ la, gis statique yi nga xam ne mooy génn ci application bi, ñu xam ne lii mbooloo mu bari la te lu am solo la, ñuy def seen lim di ko fa dugal. Ñenn ñi itam di ko jaare ci seeni xamee gi yu mel noonu, pour mu nekk lu am solo. Li nga laaj nag ci wàllu cotisation yi ak yooyu, loolu moom day mel
Li ma gënoon bëgg sax nga leeral ko mooy ki ci bëgg a bokk, ndax day yittewoo carte de membre wala naka lay mën a def ba tàbbi ci biir keppaango bi?
Waaw, am na carte de membre yoo xam ne dañ koy wecceeku, yoo xam ne képp koo xamante ni bëgg nga cee bokk itam, numéro téléphone yi soo ci jaaree di nga mën a tàbbi ci biir. Ba ci application bi tam soo ko amee, am na yoon woo xam ne fa ngay jaar ngir mën a tàbbi ci biir mbooloo mi. Léegi nag boo xesee ba tàbbi ci biir mbooloo mi nag, lay firndeel loolee mooy carte de membre bi nga xam ne moom ngay am, nga xam ne boo ko amee moo lay jox possibilité weer wu nekk nga mën a joxe 100 dërëm yi nga xam ne moom la ñuy laaj ci ku ko am. Kon xam nga ne loolu diisul, ndax bés bu toll ni bésub salaatu ala nabi, nga xam ne mbooloo mu baree baree bari, ñii ay murit leen, ñii ay xaadir, ñii ay tijaan, ñii ay laayeen, kenn ku nekk ak fa ngay jóge. Ñu fas yéene amal bis boo xam ne 7 heures lay tàmbale. Fas yéene ko mu nekk jotaay boo xam ne toog julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jaamu ci Yàlla suñ borom, dafay laaj bu bëccëgee nga am noo xamante ne moom ngay def ay xeeti xéwal ak yu mel noonu daal. Am na itam ay kilifa yu ama am solo, kilifa yu mag yoo xam ne jombul da nga ci ñëw ci kanam, yoo xam ne yaakaar naa ne bu ko mbokk yi déggee, fépp fuñ mënoon a nekk bu bés baa, danañ fexe ba teew si ko incha allah.
Maanaam moom li ci yéeme daal mooy bisub salaatu ala nabi, bisub salaatu ala nabi.
Waaw, loolu day
Maanaam loolu dafa yomb lu ñu koy dégg daal. Bis bi bisub salaatu ala nabi la.
Lu tumuraanke la de.
Ah.
Moom mooy li ma la wax léegi ne la kilifa yi nga xam ne jot nañoo dem ci ñoom ci ñu bëri, ndax sëñ Birima sax waroon naa ñu bokk ci biir jotaay bi, loolu moo koy gën a mën a leeral, waaye dafa xaw a sori moo tax. Jotaay yi weesu yëpp nag ñu nag moom ñoo ko ànd, ñoo ànd dem ci sëñ Abdou Samad, ñoo ànd ak moom ak sëñ Basiirou Touré dem fële ci sëñ Muntaxa, ñoo àndoon ak moom tam dem ci Sëriñ Bousso Seck, fépp rek ñoo koy ànd.
Waaw, kilifa yooyu du ñàkk di nga leen mën a leeral.
Mi ngi noonu, waaw. Ñu ci bëri nag boo demee ci ñoom dañ naan la man de gis naa kuréel bu nekk, waaye kuréelu julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam moom maa ngi koy soog a dégg.
Dëgg la.
Kon loolu tawféex la loo xam ne li lay woon njëriñ li rek mooy ni ko sëñ Mbàkke Gueye waxe léegi, képp ku koy def rek suñu borom nga ciy roy ak malaaka yi.
Foofu dafa am lu mat a leeral loo xam ne ñëpp dañ cee war am a jàngat, muy keppaango salaatu ala nabi, bisub salaatu ala nabi. Fii ne ni maanaam Yàlla képp mu ci naaw, ndax yonent bi gisoo doomam booy xaar mu jox la adiya, gisoo sëtam booy xaar mu jox la adiya. Xam nga ni mën na wax bisub Sëñ Tuubaa, bu bis ba jub see mooy seeti sët yi ngir ñu mën maa jox lu ma ko defee. Mën nga wax it bisub Sëñ Muntaxa, bu bisu jub see mën naa woo ay doomam jox ma lu ma kii. Waaye bisub salaatu ala nabi nga xam ne yonent bi képp moom moo ko moom. Foofu yonent bi maanaam doone doomam ji ci laa jëm wala sëtam bi ci laa jëm, ñu ñëpp ci ak njabootam. Kon da nga xam ne lii Yàlla képp moom moo ci nekk. Te it li ci solo si mooy balu tàng si la. Fii nii balu tàng si la boo xam ne da nga koy dóor mu dikkaat ci yow. Fii nii du am amul looy xaar. Te li ci gën a amaat solo mooy salaatu ala nabi day nekk loo xam ne yow mi koy def da nga ci am Yàlla ak yonent bi, mais dafa amaat yeneen secret yoo xam ne da cee nekk.
Dëgg la.
Fii nii maanaam ki bëgg boom kër, ki bëgg soxna, ki bëgg alal, ku ci nekk ci yow am nga mbóotu boo xam ne salaatu ala nabi am na ci. Maanaam am na ay secret yoo xam ne tey bu ñu ci dikkoon, xëy na bu sëñ mën dikkoon dana ne sëñ Lasaar wala yow woo dikkoon ne sëñ Lasaar, waaye da ci am ay secret yu bëri yoo xam ne dañ ci di ci kanam.
Dëgg la.
Ndax dañ dikk ci njariñ salaatu ala nabi.
Dëgg la.
Mais yooyu yëpp day wane maanaam keppaango gi solo si mu am. Te sëñ Modou sànq leeral na ko. Kon foog naa ne jotaay la boo xam ne képp kuy jullit, du ma ne murit, waaye képp kuy jullit day am solo nga bokk ci keppaango gi. Bayuma kenn. Ndax maanaam lépp Yàlla la, lépp yonent bi la. Foog naa ne Yàlla ak yonent bi ñooy ñi gën a màgg ci ñun. Te amul lenn loo xam ne dafa jéggi loolu. Kon foog naa ne bis bu am solo la. Xam naa application boobu it yaa ngi koy tudd boobu léegi, ngir am ko it naka lañ mën a def ngir am ko? Waaw.
Waa kay, jërëjëf sëñ Birima. Application bi xam naa suñu techniciens yi sax bu fekkoon mën nañ ko wane ci écran bi, parce que mi ngi Play Store, mi ngi App Store tamit. KSN lu tudd, KSN nga bind ko en majuscule.
Suñu technicien bi dañu ko indil.
Très bien, waaw, mu ngoog, macha allah. KSN.
KSN.
Waaw, bu ko defee nga def kippaangoog salaatu ala nabi, mi ngi noonu. Kon ñi nga xam ne ñoo koy seetaan mën nañ koo gis, buñ ko amee rek mën nañ koo télécharger automatiquement. Boo ko télécharger wee nag.
Bu indee logo bi rek, bu ñu ko xàmmee logo bi rek.
Mi ngi noonu, waaw.
Xàmmeewukaay bi rek.
Aha, kay, léegi su ko defee kon Mi ngi ci, xëy na dana ko gën a fésal. Nga xam ne boo ko amee di nga mën di dugal lim yi nga xamante ne ni maanaam moom ngay def ak fépp foo mën a toll ak fépp foo mën a nekk. Loolu nag di ak njàppandal loo xam ne lu ama am solo la. Nga xam ne bokk na ci fi ngay xamee solo si mooy gàmm gi passé rek def nañ lu toll ci 1 milliard de salaatu ala nabi, lu ko sax ëpp. Lu ko ëpp loo xamante ni kippaango gi moo ko def. Loolu itam bokk ci ay ngëneel ak ay tiyaaba yu rëy a rëy yoo xam ne bokk na ci seen taxawaay yi nga xamante ne ñi ngi koy def. Su ko defee kon ñi nga xam ne ñoo ci bëgg a bokk itam mën nañ télécharger application bi. Même bu fekkente ne xëy na yow gis nga ne jekk goo ngir am carte de membre sax, xam ne mbooloo mi li ñuy def jaamu Yàlla suñ borom la, jaarale ko ci salaatu ala nabi, mën nga télécharger application bi. Saa yoo bëggee def say salaatu ala nabi, nga dugg ci biir fi ñu bind chapelet, nga xam ne da lay may ngay mën a compte salaatu ala nabi yi ngay def. Soo paree nga bind dugg fi ñu def sauvegarder, maanaam nga sauvegarder ko, nga xam ne day nekk foofu li nga am ci semaine bi lépp, saa yoo duggee fekk ko fa. Saa yoo ko dugalee tam day dem automatiquement ci tableau de bord bi, nga gis li fi nekkoon, xam ne yokku na. Loolu nag lu am solo la, ndax nit ki su fekkee dafa beru di def salaatu ala nabi, loolu baax na, am na solo. Waaye comme ni ma ko waxee léegi, aljamaatu rahma. Si njiili bu fekkee am nga ko, boo defee benn salaatu ala nabi wala ñaar, Sëñ Mbàkke Géy def 10 salaatu ala nabi, ma def ñett, suñ ko boolewee day mel ni ñun ñëpp ñooy bokk, ñoo bokk defandoo ko. Moo tax ki nga xam ne moo koy seetaan, bu ko amee dana ko gën a yokk ay yiw, gën ko yokk ay tiyaaba, ndax lu kenn di def jaamu Yàlla dañ cee sopp mbooloo daal, ànd ko di ko defandoo, ci la yiw di gën a bëree, ci la li nga xam ne mooy tiyaaba ji di gën a bëriwee. Kon nag bis bu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy woote si njiili, ñu ngi koy gën a soññi mbokk yi bu baax a baax a baax. Mi amee fii ci Touba Sam, Buqatul Mubarak, kër Serigne Bassirou Touré, ci wetu kër Serigne Touba gii nekk fii Touba ci kanam. Foofu lay amee, jombul di nga ci gën a ñëw ci kanam bu baax, incha allah.
Dañ ñëw ci kanam, danañ ñëw ci spécial laaj boo xam ne ci bis bi képp la jëm, ndax jotaay bi loolu moom moo ko waral. Kon mbokk yi, yéen ñuy topp jotaay bi di As-Samadiyya TV nekk fii ci Touba, xam naa ngir bokk ci keppaangu salaatu ala nabi lu yomb la, comme ni ko Sëriñ Modou leeralee. Waaye xam ngeen fi xarala yi toll ak fi jumtukaay yi toll, àdduna day gën di dox. Kon ngir bokk ci dana yomb, mën nga jaar ci Play Store wala Apple Store, nga bind KSN, keppaangu salaatu ala nabi, mooy nga bind ko. Soo ko bindee rek di nga mën a am application bi. Application bi it mbooleem information yi ngay soxla yépp mi ngi fi, moo xam muy numéro téléphone, moo xam yeneen xew-xew yi nga xam yittewoo ngir di ko xam, yooyu yëpp di nga ko mën a xam ci biir application boobu noonu, di lu am solo lool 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 lool. Kon sëñ Mohamed, dama bëggoon nga dikkal ma ci lenn yi ci njariñal keppaango gi, ndax mel na ne yow formé doo membre fondateur niki noonu yi dangaa ñëw jokk ci biir keppaango gi. Kon tëboo tëb léegi nga dugg ci noonu, te it bi nga ci duggee léegi yaakaar naa gis nga ci ay njariñ yoo xam ne am na la ci doon junj sànq. Léegi it ngir gën koo bëggloo jullit ñi, waaye ngir gën koo bëggloo mbokk taalibe yi, damaa bëggoon nga leeral mu baax ci lenn yi ci njariñ yi nga xam ne yaa ngi koy jànkonteel ci biir keppaango gi daal.
Xam nga booy xool keppaango gi njariñam day dellu ci njariñu sunu borom bu ñu xibaar ci Alxuraan. Sànq yaa ko wax léegi rek, muy yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi. Fi ne sallu alayhi mooy ndigal li, xam nga. Inna Allaha malaikatahu yëpp rek suñu borom dañuy wax. Waaye sallu alayhi mooy ndigal li. Te ndigal loolu nag la keppaan gi ñëw ngir jàppandal la ko. Lépp lu lay jàppandal ndigalu suñu borom, xamal ne loolu xet waa kon la ci yow. Te fi mu ne keppaan gi li ci yéeme mooy suñ bàyyi yëg nga ne comme ni nga loolu leeral sànq, yonent sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ki gën a yey ci man yema xiyaam mooy ki muy gën a jege, ki nga xam ne personne li nga xam ne bi may muur moo koy muur, mooy ki nga xam ne mooy ki ëpp li def salaatu ci man.
Allahu akbar.
Waaw, ku ëpp li muy julli ci sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na moo gën ci man. Nga xam ne moom am na Ibrahim, am na Tahir, am na ñi nga xam ne ay njabootam lañ.
Am na ko.
Tuddul ñooña, waaye tuddul ñi nga xam ne itam mooy comme ñu baax ñi mën a wax bari na. Waaye dana ñi nga xam ne ñooy bari asalaatu ci salaatu ala nabi ñoo may jege. Moo tax imaam, waaw, Moo tax imaam sax ni si wax lu am solo ne jëmmi salaatu ala nabi doy na ci ab sëriñ ci jaam bi, ngir ne boo ko barilee li sëriñ di wommatee ab taalibe bi ba yóbbu ko fa nga xam ne fa la boroomam bëgg, salaatu ala nabi si jëm boppam moo lay wommatalee noonu yi nga xam ne suñu borom si jëm boppam moo lay wommatale boppam ngir lan?
Ñoo koy gën a jege moom yonent bi.
Salaatu ala nabi.
Laa ilaha illallah.
Fi mu ne yaa ngi koy junj sànq, bari na lu nit di jàq, lu nit di tiit, te bu jàppoon salaatu ala nabi loolu daw ko.
Nga ne ma?
Bari na lu nit di tiit, lu nit di jàq, bu jàppoon salaatu ala nabi daw, maam loolu daw ko. Bàyyi yënga ni jàmm Yàlla joo gis baax na, waaye salaatu ala nabi dafa gën.
Dëgg la.
Ndax fi mu ne jàmm Yàlla boo mën a def, sunu borom yemal xayaam, bu fekkee da ngaa tooñ am tooñkat, danañ jëli say jaamu Yàlla, say baax yooyu, moo xam nga doon jullikat, Moo xam woor, moo xam yëpp di ko fayee. Bu fekkoon da ngaa amul benn tiyaaba, day jël kooku ay bonom di la ko juur. Waaye bàyyi nga ne salaatu ala nabi si jëm boppam kenn du ko fayee kenn, yow mi ko def yaa ko moom. Waaw, boo
Xam na jaam bi moom ëllëg yamal xiyaam buy fay kim tooñoon ba jeexal tàkk, Yàlla day jël ci yu bon kee di ko indil kii, jël ci yu baax ki di ko delloo kee. Waaye jëmi salaatu ala nabi moom Yàlla du ko laal.
Te yow mi ko def yaa ko moom. Te li ci yëm mooy jëmmi borom xam-xam maas na wax ne bépp mooy Yàlla boo teg ci balaat, teg benn salaatu ala nabi ci balaat, salaatu nga wat ko. Salaatu ala nabi kenn xamul doyam, ndax loo xam ne boo ko defee suñu borom sàkk ci 70,000 malaayika ñu lay jéggalu suñu borom ba pare di la ñaanal suñu borom, te benn ñaanu malaayika képp day nangu, waxuma laa 70,000 malaayika.
La ilaha illallah.
Doy na sëkk ci njariñu salaatu ala nabi si jëm boppam. Muy tool suñu fal daa waxoon ne tool la boo xam ne Yàlla mi ko digle mooy jiitu ci tool bi, nga xam ne gopp la boo xam ne Yàlla moom boo bàyyee mi ngi bay, boo mi ngi bay. Léegi keppaang dafa ñëw ngir liggéeyal suñ maanaam suñu borom ci loolu, nga xam ne ñi muy gindi ci nit ak ñi muy leeral ci ay maanaam boo xoolee suñ bi da koy wax Siraajul Munir, boo dee xool daanaka mën naa kaa jël ci keppaangu gi. Keppaangu gi mooy Siraajul Munir leer nañ ci ñun ak képp koo xam ne yaa ngi comme ni ko si maamam waxee, yaa ngi ci biir liggéey bi, ndax bari na ñoo xam ne ba ñu ñëw xamuñu woon daanaka benn masala diina, xamuñu ko, xamuñu sax far nañu ñuy jullee ci ni salaa salaam. Man xam naa ci ñoo xam ne bu ñu ñëw jàppoon na ne salaatu ala nabi mooy salaatu ala nabi rek, amul tur. Waaye ginnaaw bi la ñoom Sëñ Basiiru Touré ak borom xam-xam yi nekk ci liggéey bi, ndax liggéey bi dafa bëri borom xam-xam yi ci nekk, leeral lan mooy salaatu ala nabi ba ñooñu jaare fa di def salaatu ala nabi ba noppi. Ñooñu dañu doon nit ñoo xam ne doy waar lañ. Boo leen gisee fi mu ne da nga xam ne ñii yaru suñu borom moo nekk ci ñoom. Fi mu ne li may digal ñëpp di ko digal sama bopp mooy da ñëpp sax ci buumu salaatu ala nabi. Buum la goo xam ne képp ku si jàpp san ngaa waaj ne jàpp nga ci buumu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Buum la goo xam ne képp ku si jàpp san ngaa waaj ne yaa ngi ci buumu suñu borom subhanahu wa taala. Xam nga suñu borom moo bind yonent yëpp, waaye fi mu ne laaya bi dafa am, xam nga li may bañ di ci dugg ñu jàpp ne xeet waaye
Déet, moom mënul ñàkk leeral moom, ndax li tax yow da ngaa nekk ci njariñal keppaango gi nga nekk, ndax yi ngay wax yépp dafa nekk ci njariñal keppaango. Xam nga njariñal salaatu ala nabi mooy njariñal keppaango gi. Kon li yitte woo xam mooy lan mooy njariñal keppaango gi, mooy li ngay wax ni dangay faaw mu leer.
Xam nga nit ku ci nekk da ngay dégg gars yi di ko tooñee seen bopp, nañ fi daaw suñu bopp bala ñoo faatu.
Dëgg la.
Bàyyi nga ne keppaango ku ci bokk fi daaw nga sa bopp.
Ci naka?
Ci naka mooy bis bu set dina la jàngal salaatu goo xam ne boo ko defee fi daaw sa bopp. Bu yëggul rek suñu Basiiru Touré génne na salaatu goo xam ne sëñ bi wax na ci duru sami ni képp ku ko def benn yoon fi daaw nga sa bopp, képp ku ko def 100 yoon fi daaw nga sa bopp. Nga xam ne njariñ la suñu Basiiru Touré dafa doon borom xam-xam boo xam ne soxorul.
Dëgg la.
Wala lancim day génne loo xam ne mag ñi koy denc mu di ko jox gone yi ñu di ko jariñoo.
Dëgg la.
Groupe bi wala keppaangu gi doon na loo xam ne képp ku ci nekk yaa fi daaw sa bopp. Loolu li tax ma leeraat ko mooy si Mohamed mii mi ngi ci liggéey bi. Daanaka ay bis yu nekk képp koo xam ne bokkoon nga ci liggéey bi te wuyu ji, daan na la dugal ci groupe bi fàttaliku la. Te ku ne xam ne groupe yi bari boo ca bokkee boo xasee faatu da lay fàtte.
Waaw, man am na benn jour maa ngi ciy gis benn affiche boo xam ne sama mbokk taalibe bi ma doon jàngal muy sëñ Bay Sàll, nga xam ne bokkoon doon jàng, Yàlla dogal bu yàggul mu wàcc liggéey. Mbay Sàll ñu koy wax Mbay Sàll jàllut maaxib, moom ci keppaango gi la bokkoon. Am na jour ma gis benn affiche boo xam ne moom ci la bokkoon ci moom, nga xam ne keppaango gi moo defoon affiche boobu noonu. Man ma teg ci sama bët gis ko, mooy sedd li ngay wax nii. Waaw.
Mooy fàttewul kenn. Léegi nag képp koo xam ne bëgg nga fi daaw, nga xam ne bëgg nga ko la fàtte, bëgg nga sa liggéey dafi des, ñëwal nga bokk ci keppaangu salaatu ala nabi. Ndax keppaang la goo xam ne waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu, loolu lañ jël mooyee ci keppaangu gi. Ndax suñu borom dafa ñu digal ñu jàpp ci buum bu dëgër yi. Buum boobu nag bu ma la ko doon wax mooy salaatu ala nabi. Ndax li tax mu xorom mooy jëmmi salaatu ala nabi mooy jaamu Yàlla goo xam ne xam nga suñu borom, xam nga moo ñu digal julli. Julli wut de. Suñu borom bi ñu digal julli, julli wut. Da nga koy def ni mu ko diglee mu teral la, nga ñàkk koo def bu la yërëmu duma la, xam nga.
Dëgg la.
Suñu borom moo ñu digal koor, waaye moom ko wóorut. Te ñaari bu ñu ci digal am na maanaam ay médicaments yoo xam ne da koy def ci jaam bi. Ndax julli am na médicament yi def ci nit.
Dëgg la.
Koor li ñu ci wax laalakum tattaxuun.
Même bu dul jaamu Yàlla gi sax am na lu muy def sa wér yaram.
Dafa am médicament bi muy def ci nit.
Dëgg la.
Maanaam xam naa dama bañ a guddal Waaye Waaye loolu lépp rek suñu borom moo ñu ko digal, waaye def ko xam nga.
Da ngay dugg sax ñu ngay wax. ak ne li nga dox. Waaw.
Te it ku ko def ni mu ko bëggee mu fay la, ku ko deful tamit bu la yërëmu duma la.
Dëgg la.
Léegi nag salaatu ala nabi jëm boppam mooy lu suñu borom digle ba noppi ne bu ngeen ko defee ma def, bu ngeen ko deful ma def.
Allahu akbar.
Ba noppi ne it ne képp ku def benn ma fay la 10.
Musaa ala nabi.
Yemu ca de, nga def ko benn fay la 10 du ci yem de, day sàkk 70,000 malaayka ñu la koy jéggalu moom Yàlla. Daan ah Sëñ Muhammad mii de Yàlla na nga ko jéggal, ay Sëñ Muhammad na nga ko may nangam.
Ngir lan?
Julli gi mu julli ci yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam. Moo ko may doole boobu. Suñ bénéfice mel nii wax ma ko ci yow dama am na.
Sëñ Modou kii yi muy leeral ci salaatu ala nabi ak ci njaañal keppaang yi am na solo lool lool lool. Xam naa du ñàkk nga am la ci mën a doole ba ñu ci bis bi de. Waaw, daa da nga ñëw ci kii bi, ndax xam naa ne li muy leeral nii ci njariñal keppaango gi, man ma xam naa damay daal di bokk sama jóge fii, waaye lim ciy leeral lépp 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 nga xam ne maanaam li ci am solo mooy fidaaw gi nga wax. Tey dama ko jox sama benn mbokk taalibe bi nga xam ne ñoo bokkoon ci benn ñaan gu nekkoon, Yàlla rek mooma tiim. Nga xam ne ci ñaan gi xëy na su ma duggee mën naa am ñu may bàyyi xel yaakaar ñaan nangam. Biñ ci nekkee ni ñu nekkee woon ci ñaan gi, man moom ñu toog ma yàgg mu ne ko moom moo ko sax dama seet àdduna de, àdduna lekk kuy dund. Yow ma teel a fi daaw si wala nga faatu.
Dëgg
Mu ne ko ah, mu ne waaw, mu ne xoolal xoolal fii, mu ne fi ne nii ñi ngi taxaw fii, ñi ngi taxaw fii. Daana nag tey mën nañu jël kurus, ku ñëw jël kurus ngir ñu mën a fi daaw ki dem. Nga ne mu ne ma tey ku yeboon fi daaw sa bopp bala ngaa faatu.
Dëgg la de.
Nga ne ma salaatu ala nabi am na boo xam ne sëriñ bi wax na ne bu ko def fi daaw nga sa bopp.
Sa bopp.
Te loolu nekk ci keppaangu gi.
Keppaangu gi.
Te ñun man du ma bokk ci keppaangu gi. Xanaa man bëgg maa fi daaw sama bopp suñu Moodu. Kon yow naa ne keppaangu gi njariñ li mooy jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Te Yàlla moo ne bind moo nit ak jinne lu dul Ñu may jaam.
jaamu. Waaw.
Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nga wax lu am solo it mooy Yàlla dafa digle julli. Waaye moom Yàlla julli.
Déedéet.
Dafa digle koor. Mais moom Yàlla wóor ma teg ci dafa digle aj màkk. Te Yàlla demul.
Déedéet, amut.
Dafa digle natt asaka.
Déedéet.
Te Yàlla nattul.
Déedéet.
Waaye salaatu ala nabi dafa koo digle ne man Yàlla ak sama malaayika dañuy julli ci moom. Kon yéen ñi gëm, na ngeen di julli ci yonent bi. Muy xam ne salaatu ala nabi dafa yomb. Sallallahu ala Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Nga ne ñetti baat day ko, ñetti baat la mën ne salaatu nabi.
Bàyyi nga daa am seese bu am foofu. Mooy yaa ayyuhal lazina aamanu. Daa mel ne suñu borom daa jublu xàjjale amano yi ñi amano. Képp koo xam ne yaa ngi salaat, yaa ngi def salaatu ala nabi, xam ne yaa ngi ci anam amano gi. Képp ku ko deful nag moom rafetal njort ne xëy na amano gi moom, ndax suñu borom xam nga woo xam dafa kéemaan. Waxu yaay naas de, naas waxu ko de, amano la wax.
Amino.
Waaw, mooy ñi gëm. Kon ndeke ngëm dafa am lu koy wane, xam nga.
Dafa am lu koy dëggal.
Waaw, du koy dëggal. Léegi nag suñu borom daa mel dane yéen ñi gëm, comme que gëm ngeen daal, sallu alayhi, dee leen julli ci moom, wa sallimu, di sëlmal ci moom.
Moo nu julli ci yante moom ci naasi daal boo ko waaye bokkuma ci amino yi. Sëñ Modou, sëñ bi dafa ngi am na solo lool sëñ Modou. Xam naa buñ ko toppee moom duñ fi jógee ndax njëriñ salaatu ala nabi moom mooy njëriñal keppaangu gi.
Dëgg la.
Kon loolu sew solo bu ci am solo mooy amino ak naas. Yéen ñi gëm. Yéen ñi gëm la wax. Ni ngeen julli ci yonent bi. Kon nag ñi julliwut nag xëy na du ne gëmuñu nag, waaye nag Yàlla daal lii la wax. Yàlla wax nag wax dëgg Yàlla. Kon mel na ne salaatu ala nabi keppaangu gi am na bis bu ñuy waajal bu am solo. Bisub salaatu ala nabi. Kon mooy bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Waaye mooy bisub julli ci yonent bi. Boobu bés ban bés la ak fan lay amee ak naka lay amee suñu Modou?
Alhamdulilah, jërëjëf Serigne Jili Abdul Xaadir Fall imam, jërëjëf Serigne Mbacke Gueye ci leeral yu am solo yi nga xam ne andi nga ko. Nga xam ne ñii seetaan moom xam naa boo demee ñu ci bëri ndeysaan tàmbale nañoo def salaatu ala nabi ndax njëriñ yi ak ngëneel yi muy lu am solo lool ci biir jotaay bi tabaarakàlla. Su ko defee nag bés bi dafa nekk bés boo xam ne le 13 la. War a yemoo ak samedi 13 ci weer wi ñu nekk di décembre, nga xam ne tey mooy benn fan bi. Mu war a amee itam fii ci Saam Buxaatul Mubaarak, kër Serigne Bassirou Touré. Nga xam ne ki nga xam ne tey mooy seetaan suñ ko doon leeral dañ naan ko bu fekkee Yàlla dafa dogal nga bëgg faa dem, moo xam nga jóge côté jumaay Touba wala nga jóge côté Ndakaaru wala nga jóge côté Corniche suñu Cheikh ak yooyu, soo ñëwee ba ci police Jannatul Mahwa bi, moo xam nga jóge ci penk bi wala ci sowu bi, soo ñëwee ba ci police bi am na benn 30 boo xamante ne nii moo dend ak police bi. 30 boobu boo ko jëlee rek di nga gis benn forage boo xamante ne moom ngay jàkkaarlool sa kanam. Boo àggee ci ba ci forage boobu rek foo laajte kër Serigne Bassirou Touré ñu wan la ko. Te boo fa àggee sax bala nga àgg ci forage bi di nga dégg rajo yi su bés ba nga xamante ne foofu mooy tegtal bi. Léegi nag bés bi dafa am ay kilifa yu màgg, kilifa yu tedd yoo xam ne dañ koy waajal bu baax a baax. Ku ci mel ni Serigne Abdou Samad Mbacke mi nga xam ne tudd nañ ko léegi ci suñu njëlbéen. Incha allahu taala am na yéene bés ba mu ñëw ubbi li nga xam ne mooy jotaay bi, am yéen itam tëjaat ko.
Sëñ Abdou Samad.
Sëñ Abdou Samad Mbacke, waa nga xam ne dem nañu ba ci moom. Sëñ Bassirou Touré yabal nañu fa ñu ànd ak sëñ Birima ak ñenn ci gaa yi, mu def ci soññee ak fàttali bu ama am solo. Waaye nag nee na am na secret boo xam ne Ci bis ba la ko fas yéenee joxe, nga xam ne ku fa ñëwut mën nga koo tardé. Kon loolu tam ñiy seetaan ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ñu koy ziar bu baax, ku mel ni sëñ Bassirou Touré tam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Bu ko defee tamit wàllu programme bi, ku mel ni sëñ Ahmadou Mbacke moom Daaru Moxti bokk na ci ñi nga xam ne danañ fa def conférence. Waaye Serigne Moustapha Badiane mi nga xam ne moo nekk fële ca diwaanu Dakar, nga xam ne moom tam jamono yële paase rek dem nañ fa ànd ak ñenn ci mbokk yi nekk Dakar, ñoom sëñ Birima ak ña féete foofu, mu amal waxtaan wu am solo, soññee bu baax a baax itam ci li nga xam ne mooy keppaango gi, ngir lépp lu ko yaatal. Mi ngi noonu. Waa kon sëñ Ahmadou Mbacke mi ak sëñ Moustapha Badiane danañ fa def waxtaan yu ama am solo. Su ko defee am tam ay jàngkat yu am solo yoo xam ne jombul sëñ Mbacke Guèye dina ci ñëw, ci ay jàngkatu rajas yoo xamante ne ñi programme nañ leen ko. Mu nekk daal jotaay boo xam ne ñi ngi ci woo mboolem mbokki jullit yëpp, fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Xam ne bés la boo xam ne jëmmi yonente bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko jagleel, te yonente bi ñëpp ñoo ko bokk. Murit, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp ngi ci biir. Te groupe bi loolu rek wane na ko. Kon bu ko defee ñu ngi ciy woote bu baax a baax te di ci soññee. Am na itam ay limu xasida yuñ ci def, yoo xam ne yaakaar naa ne sëñ Mbàkke Géey mii dana ci ñëw, yoo xam ne waa ahlu culture te ka ko jiite di sëriñ sëñ kii xidma, Sëñ maam Cheikh xidma, nga xam ne moom tamit ci waa ahlu xidma la bokk.
Maam Cheikh.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax. Moo jiite culture bi di ci amal liggéey bu ama am solo, ndax xam nga ne liggéey bu métti la ñu def ñoom. Ni ñu def ba mën a dajal lim yi ak sas wi nga xam ne sas nañ ko ci ay limu salaatu ala nabi ak xasida ak xidma, lim yooyu yëpp xam naa di nga ci ñëw ci kanam. Yooyu daal incha allah moom ñu ngi ciy soññi bu baax a baax seen jëli ci kàttan
Macha allah, sëñ Modou, le 13 décembre lay doon.
Dimanche incha allah.
Dimanche, bisub dimanche lay doon.
Dimanche bii di ñëw.
Di amee Touba Jannatul Mahwa, kër sëñ Bassirou Touré Sam.
Sam.
Sam. Kon bu ko defee mbokk yi, moo nekk noonu, bis bee nekk noonu di la am le 13 décembre bi ñu dëgmal, tombeeg bisu dimanche. Di amee Sam, kër sëñ Bassirou Touré.
Bii di ñëw bu dellu si waat.
Waaw, bii di ñëw bu dellu si. Xam naa kër sëñ Bassirou Touré nag moom day neex a xam, ndax sëñ Bassirou Touré ngi xam kër moom, booy laaj sax di nga gindeeku. Du ñàkk balaa jotaay bi jeex dina am numéro yi mën a joxe yoo xam ne képp ku demoon bëgg ñëw ci kër ga di nga ci mën a woote ngir mën a gindeeku mu yomb. Waaye da nga xam ne daal bis bi moom bisub jullit ñëpp la. Bisub jullit ñëpp la.
Beneen bi Beneen bi tamit comme numéro boobu mooy 78 017 84 44.
ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, ñëwal. 017 78 017 84 44.
44. Am na beneen numéro boo xam ne numéro Keppaango gi la, bii numéro sëñ Birima la, membre fondateur bi. Waa boo ñëwee mën nga yaatal li nga xam ne mooy kii bi, mooy numéro bi nga xamante ne nii mooy numéro Keppaango gi, nga xam ne ku ci jaar rek incha allah di nga ci mën di nga ci mën a kii bu baax.
dina am solo numéro boobu dina am solo, nga xam ne moom mooy numéro communication bi ngir ko bëgg a jokk ci keppaango gi, bëgg cee bokk.
Beneen bi tam li ma bëggoon a wax mooy Keppaango gi yemale wuñ ko rek ci WhatsApp bi, ndax am na ay plateforme yu am solo. Lu ci mel ni boo demee ci réseaux sociaux yi, am na benn page Facebook bu am solo boo xam ne dañ fay dugal lim yi, dafa dugal waxtaan yi nga xam ne moom la sëñ Bassirou Touré di def. Nga xam ne boo demee ci compte TikTok bi am nañ ci ñaar yoo xam ne bëri na ay abonné lool ñu ko fay topp. Lépp rek ngir bëgg jullit ñëpp mën a jëriñu ci yonente bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Kon plateforme yi itam am nañ ci yoo xam ne boo demee TikTok bind salaatu ala nabi da nga gis, boo demee ci Facebook nga bind salaatu ala nabi di nga gis. Bu dee koo xam ne tam daa bëgg di ànd ak mbooloo mi, mën na télécharger application bi comme ni ñu ko waxee léegi nii incha allah.
Kon mbokk yi, keppaangu gangoog bis bi ñuy waajal it mi ngi noonu, di bisub salaatu ala nabi, di am 13 fan ci weeru décembre, muy dimanche bi ñëw delsee ci Touba Sam, kër Sëriñ Bassirou Touré fa lay amee incha allah bi taala. Waaye it ngir gën a am ay leeral ci keppaango gi, comme ni ko sëñ Modou leerale, mën nga jaar ci Facebook bi nga bind salaatu ala nabi, wala nga dem ci TikTok bi nga bind salaatu ala nabi, di nga gis seen xarale yi nga xam ne fa lañ jaarale seen liggéey ak ya ci aju. Kon day jotaay bu am solo boo xam ne ñu ngi koy amal fii ci Touba wala boog Sénégal, di ci liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye it mu mel na ne bis bi ñu dëgmal di bisub salaatu ala nabi, am na loolu leen ko jagleel. Xam naa loolu it man am naa ci ak jàngat daal, ndax xam naa seen lépp ay jàngat la, ndax man dama daan baaxoo gis ay bis yi ñu koy darajalee nit ñi ngir di ci am luñ ci xëy na ku nekk yaa xam ne nga darajale, waaye di am luñ ciy jublu. Mu mel ne da ngeen ko darajalee ak xasida googee, xasida gumu ak lan mooy solo si, lan moo tax ngeen jël xasida googu rek daal di ko jagleel moom sëñ Mohamed?
Ok, suñu jili laaj nga laaj bu am solo. Laaj bu am solo lool sax. Muy keppaangu gi, bisab salaatu ala nabi gi ñuy def jagleel ko xasida gi.
Xasida googu nag mooy xasida gi nga xam ne siñ jiili mën naa ne lépp lu sëriñ bi am ci la ko amee.
Ci xasida gi.
Xasida gi. Xasida googu mooy xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na buñ ko génnee sama liggéey bii li ki des du ma jaral sequb jéego.
Laa ilaha illallah.
Xasida googu mooy xasida gi nga xam ne moom la sëriñ bi def fii ci Tuubaa, gis yonent bi xarfan bi xarfin sallallahu alayhi wasallam. Xasida googu mooy xasida goo xam ne moo tax yoonu géej gi am ba xéewal yi baawaan.
Laa ilaha illallah.
Xasida googu mooy xasida goo xam ne lépp loo gis ñu di ko nawee sëriñ bi, sëriñ bi fa la ko wutee.
Ci xasida gi.
Ca xasida ga lépp loo gis loo xalaat rek boo ko waxee ma wax la.
Xasida googu gumu.
Xasida googu mooy muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma.
Allahu akbar.
Ba pare am beneen tur aw miftaahu saada fi salaati ala xayri saada. Sëriñ bi ko tuddee muxaddamatul xidma pare ne wala aw miftaahu saada.
Miftaahu saada mooy ubbi texe way texe ak muqaddamatul xidma.
fi salaati Waaw, moom lañ jëppee téere bi.
Nga ne xasida gi muqaddamatul xidma ngeen jël yéen.
Waaw.
Du peeg bu saafara na
Waaw, loolu day Day lu yéeme.
Lan mooy yilla ji?
Xam nga muxaddamatul xidma mooy dëgg-dëgg salaatu ala nabi.
Dëgg la.
Bàyyi yëg nga ne mooy téere boo xam ne boo ko jàngee teg diir ba nga ko jàngee, ku jàngul comme téere bi nga jàng yaa ko ëpp doole ci muxaddamatul xidma, ci salaatu ala nabi nga def ci bis bi. Maanaam boo jàngee xidma teg ku deful na yow rek yaa ko ëpp doole, yaa ko ëpp doole ci salaatu.
Boo jàng xasida gi ba teg nii.
Waaw.
Ku jàngul muqaddamatul xidma yaa ko ëpp doole ci julli gi.
Waaw. Waaw, li fekk jàngul xidma comme yow rek na la wóor ne yaa ko ëpp doole ci salaatu bi. Téere boobu mooy téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ne képp ku koy jàng 18 yoon, nee na yaa ngi maanaam foo mënti nekk rek yaa ngi mel ne ku ma yaral sama bopp ba tërbiya la, tarqiya la, tasfiya ba noppi.
Joxwaata secret boobu. Képp koy jàng ñaata?
20 yoon.
20 yoon.
Ak juróom-ñett, maanaam 28.
ak juróom-ñett Ci bis bi.
Waaw. Maanaam noo ko jàngee.
Noo ko jàng rek.
Waaw.
Waaw, yaa mi ngi mel ne.
Maanaam mi ngi mel ne yaa ngi mel ne ku nekk ak man, ànd ak man, ma lay tarbiya di la tasfiya di ba maanaam mboolem jikko yi ma def ca mag ñooyu ñëpp rek ma def ko ci yow ba noppi ci yow. Téere boobu mooy téere bi nga xam ne nangu naa ci mag mu ne Sëriñ Saliou Touré moo ko wax. Fekk ne ku ñuy wax Sëriñ Saliou Diop xidma daa wax ne Sëriñ Saliou Touré def na ko Aliou, xanaa mag mu dund 70 at masa jàng benn yoon rek Muxaddamatul Xidma, xanaa kooku nur na ak càggante. Sëriñ Aliou mu ne ko loolu kay mënut a weesu càggante. Mu ne ko ah kay du moom, ndax képp koo xam ne dund nga 70 at masa jàng benn yoon rek Muxaddamatul Xidma, yaa ma xiyaam fa ni fayee yonente yi fan lay fayee.
Laa ilaha illallah.
Xam nga loolu neex naa gëm, xam nga ndax boo xoolee yonente yi njëkk yi moo leen tur wu ñu daan woowee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tur woo mu ngi ci biir xidma. Waaw, tur maanaam tur yi am ci xidma, tur yi yëpp sax léeg-léeg da nga xidma dafa boole arab ak yeneen yoo xam ne du arab yi ñu xam ne. Ba pare sëñ bi lépp loo xam ne dàq na ko ci la ko dàqee, lépp loo xam ne xëcc na ko ci la ko xëccee.
Ci Muxaddamatul Xidma.
Muxaddamatul Xidma. Ba noppi sëriñ bi lépp loo xam ne am na ko ba murid di ko yéem, boo xoolee xidma fekk ko ne fa la ko ñaanee. Moo waral téere bi Sëriñ Basiiru wax na ci meneen Baay Xaadim ne sëñ bi moo ne ko téere bii de moo waral sama coono bi, ndax li ma ci def ak li ma ci ñaan ak li ma ci wut suñu borom coono bii dama ko jaayee. Téere boobu lañ duppee jëmmi bis bi. Téere la boo xam ne
Su xam ne sëñ bi wax na ne maanaam lépp lu mu am ci xidma laa ko amee.
Képp loo xam amee.
Te waykat ne woon ne bu dul ko nag dem gi wolof nasaraan te kon billahi ñëpp dem niiraan.
Dem ngay xidma de.
Te dem googu xidma gi.
Xidma la.
Xidma gi la.
Moo xat na war a xidma mooy dem gi.
Laa ilaha illallah.
Moo xat na war a xidma mooy dem gi. Moo waral waa keppaan gi jël ko daat koy duppee bis bi. Ba noppi sëriñ bi wax na ne mooy garabu cumkaayam. Waaw, moom fi lay bu dee koy am cumkaay la. Muxaddamatul Xidma mooy cumkaayam. Sëñ jiirit.
Cumbukaay sëñ bi da xanaa moom ëpp na ci nit, ndax sëñ bi fi mu jaar yëpp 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 ba mucc.
Jomb nañu de.
Daana sama cumbukaay mooy Muxaddamatul Xidma, kon Muxaddamatul Xidma ëpp na si nit.
Jomb nañu, maanaam xidma muy loo mooy loo xam ne wala lancim jomb na doomu aadama. Xidma, Muxaddamatul Xidma.
Te yow li maanaam li ngay wax nii ba tey dafa génn julli ci yonent bi.
Te lépp nag maanaam li gën a yéeme sax
Ndax Muxaddamatul Xidma ci sa àll bi la jëm.
ba pare Li xidma di rëy rëy rëy, sëñ bi sëkku ci dara. Dafa wax ne bi haadal kitaab bi imtisaalan li amrika wa wajtinaaban an nahyika wa ibtixaan mardaatika wa ibtixaan li sotika ngir lan wa mahabbatan fi habibika.
Imtisaalan li amrika.
Waaw, wajtinaaban an nahyika wa ibtixaan li mardaatika wa ibtixaan li zoxtika wa mahabbatan fi habibika. Da koo def rek ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam def ko ngir sàkk dara. Te it li ci gën a yéeme mooy téere yi nga xamoon ci bàyyi nga ne téere bi ñuy wax Dalaa'ilu Xayraat yéegi na ba bëri na mag ñooy dégg fii, mag ñooy dégg ci xeeti tariixa, ci xeeti sëriñ yi, maanaam sëriñ yi, ci xeeti tariixa yi, ci Dalaa'ilu Xayraat lañ jaare.
Dëgg la.
Sëriñ bi nag nee na xidma gàccaa na Dalaa'ilu Xayraat.
Laa ilaha illallah.
Muy téere boo xam ne Maanaam si.
Maanaam daal sëñ Modou, sëñ bi. Ah.
Daal ma am naa moo waral keppaang bi. Xam nga keppaang bi moom léppam salaatu ala nabi la.
Dëgg la.
Xidma itam léppam salaatu ala nabi la. Te sëriñ bi ci la ubbee jëmmi liggéey bi. Loolu dafa muy juñ sëñ bi salaatu ala nabi ci la ubbee liggéey bi. Ba noppi tamit saa bunt bu ci nekk da cay def labbayka rabbi wa sa'dayka war xaylu kullu bi yadayka habduka dahif.
Maanaam ay bunt yu bunt la ko wayee, comme ni waaye mu xam ne am daa.
28 bunt la. Alfa abu arab bi nga xam ne abatasa bi la jël. Xam nga loolu 28 lettre la. Lettre bi ci nekk nag moo way ci yonent sallallahu alayhi wasallam.
Abatasa yooyu.
Ba mu jeex.
Abajada.
Abatasa.
Bu ci nekk mu wutal ko bunt ci Moukhaddamatoul Khidma.
Waaw, te bu ci nekk tur woowee ba muy woowee yonent sallallahu alayhi wasallam ca araf woowee lay tàmbali. Comme bu dee alif, alif bu jëlee alif ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al abari billah.
Ba.
Al abari billah. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin al abta'i. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin ajwari nas. Ba pare nag li ci gën a yéem mooy xaradal xarakaati wa sakanaati wala jinaas. Sëñ bi loolu kenn daa xam ne toll ci salaatu nabi.
La ilaha illallah.
Moo waral jëmmi xidma moomee lañ dëppee bis bi. Loolu nag maa ci nuyu waa soppee Moukhaddamatoul Khidma, sëñ jiit ga sëñ bëgg Bàmba. Ñu ngi ciy def liggéey bu am solo ngir waajale ko bisu salaatu ala nabi. Nga xam ne bis bu set ñu ngi ciy jur ay lim ngir waajale ko bisu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñoom, ndax ñun waa Xidma de jàpp na ne képp ku woote bisu salaatu ala nabi ñun nga ko wooteel.
Fii nii maanaam man daal si dama def nànk, maanaam Moukhaddamatoul Khidma, xam nga Moukhaddamatoul Khidma dafa siiw ci Touba. Fii nii Moukhaddamatoul Khidma boo ko tuddee ñëpp seen xeet yi maatu wala jëm. Li ngay leeral yëpp fi ne nii yëpp ci ay Moukhaddamatoul Khidma la nekk, ci xës dëgg la nekk nii.
Yëpp ci xidma.
Nan sëñ bi xam ne Moukhaddamatoul Khidma gàcce na Dalaa'ilul Xayraat.
Tuuf.
Dalaa'il moom siiw na.
Xam nga dalaayilu dafa ñëw ci tur mutul 200 tur.
Dafa siiw.
Da fee nag dafa ñëw ci tur ëpp na 700 tur. Ñi nee na 787 la, ñi nee na waaye 700 yi ëpp na moom.
Te sëñ bi yilla ji tax mu bind ko julli ci Yonent bi képp la.
Ak barkeel ci turam. Waaw.
Xas dëgg ngeen jëleen duppee ko bés bi.
Bis ba.
Julli ci delloo njëkk salaatu ala nabi.
Képp.
Xaawaluñ ci payub kenn.
Kenn.
Ko du Yàlla subhaanahu wa taala.
Waaw, te it li ci gën a xorom mooy bàyyi ngi ne xës dëggoog mooy taxawee xaraf bu ci nekk ngërëmal Yàlla. Suñ bi ko wax ca tajmaan mujj wa jaal kulla harfin minha muwaafiqan lima tuhi wa tarda bi jaay musalla alayhi biha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne tur wu maanaam suñ bi wax na ne xaraf bu ci nekk na taxaw taxawaay ngërëmal Yàlla. Moo waral xës xidma moom leen dong la mën a jeexee mooy alhamdulillahi lasi hadina li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Loolu dong la mën a jeexee ndax xéewal yi nekk ci biir loolu, xéewal googee leen jël depuis ko bis bi.
La ilaha illallah.
Te it xéewal gën turee xidma, xéewal gën turee Muxaddamatul Xidma, ndax sëriñ bi si jëm boppam ñun xam na ne lu ñu am mooma.
Dëgg la.
Sëriñ bi nee am xidma.
Dëgg la.
Moo tax ñun am maanaam mënuñoo ñun xam ñun waa ahlu salaatu ala nabi xam na ne mënuñoo fay xidma sax lii ñu ko dara jaale. Waaye dañ koy def rek ngir barkeelu comme ni sëriñ bi wax, barkeelu ci tur yi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye xam naa téere la boo xam ne si Abdou Khadir
Dafa am solo, maanaam dafa am solo lool, ndax bu sëriñ bi ne lu mu am xidma la.
Xidma la.
Te xidma di salaatu ala nabi, sëriñ bi yàgg naa wax lu mu am yonent bi la. Loolu moom yàgg na ko wax.
Fi mu ne sax xam naa da ci bëy yaatal, waaye bari na yoo gis di koy
Temps bee ñu xoj, waaye kon du ñàkk dana am jotaay boo xam ne xëy na.
Wallaay.
Xidma yi mooy tax a jóg.
Loo gis di koy yëm ci nit ñi, xidma sëñ bi xidma la ko ñaane.
Dëgg la.
Wallaay bari na loo gis di koy yëm ci nit ñi.
Kon daal yi solo si rek mooy jullit bu ci nekk fexe di góorgóorlu bay jàng Muxaddamatul Xidma.
Képp.
Képp.
Te it Sëñ bi da koy def ak jàppandal sax.
ndax li ci sëñ bi dig moom.
Xam nga xidma mag ñi sëñ bi li ci ëpp daaw leen ko jox ñu ko jàngandoo lépp. Ñi ci amoon tawfeex di jàngandoo lépp bëriwut. Ku ci mel ne si Masamba moom amoon tawfeex jo si Moussa mel noonu. Waaye mag ñu ci ëpp sëñ bi dañ daan xaajal juróom-ñaari xaaj. Waaw, ku bind téere juróom-ñaari xaaj ci Play Store xidma set xaaj yi dina ko indil.
Waaw, ndax boo koy weccee ko ci jumaa ji la.
Waaw, set xaaj yi.
Set xaaj.
Nga xam ne bis bu ci nekk dafa am fooy tàmbale ak fooy yam. Loolu sëñ bi si jëm boppam moo ko defee noonu. Nga xam ne xidma moom noo ko jàngee baax na, ndax suñ Tuubaa daa waxoon ne képp koo xam ne jàng nga Muxaddamatul Xidma ba mu jeex nga jàpp ne dese nga bàkkaar, ñaaw njort sa diggante sa borom magul loolu.
Dégg nga, maanaam yow damay may tuuti ndax day mel ne jotaay baa ngi cate te am na leen war a leeral ci waajtaayu bés bi ci commission culturelle ni mu ci taxawee, ndax bis bi mooy yittey jotaay bi. Waaye li ngay leeral nii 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 dana ci amaat ab jotaay. Da nga may dikkal ci commission culturelle ni waajale bés bi Ak xeetu li muy Alxuraan yi, xasida yi, ni ngeen ko tënkee noonu bala ñoo tàggatoo, incha Allah.
Xam nga culturel moom moo yor wàllum njàng meek njàngale mi ci liggéey bi. Niñ koy waajalee bis bi mooy Sëñ Bassirou Touré joxoon na 124 000 salaatu ala nabi ñu waajale ko bis bi. Nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci biir liggéey bi, 124 000 yooyu dafa gàll sa kaw ngir nga def ko waajale ko liggéey bi. Ñi nga xam ne itam ci biir liggéey bi dafa am ñooñ xidma, ñi nga xam ne suñu borom moo leen boole xidma, ñoom suñu maam si Anta ak ñoom suñu bëgg Bàmba, maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar. Ñooñu dañuy nekk ci xidma di ko waajalee liggéey bi. Ci biir liggéey bi am na ay sëriñu daara yuy jàngal Alxuraan. Ñoom it dañuy jël seeni dongo di ko jàng, di leen digal ñuy jàng kaamil sekk alxames wala bis bu nekk wala ay bis yu nekk ngir waajalee ko liggéey bi. Nga xam ne liggéey bi bala ñu laa mën a wax lim bi ni mu toll dëgg, dañoo dem ba feeb liggéey bi ban mën a xam li la, ndax fi ne lim bu la wax buñ génnee fii lim doole ko ci. Waaye lu mën a xew, Alxuraan ñi ngi koy waajale ci groupe ci ñàkk ci seraw ci di ko jàng. Salaatu ala nabi ñu ngi ko koy waajale, te ñaari képp rek ñooy liggéey bi. Salaatu ala nabi boo ko waxee, xasida yeeg yëpp dugg na.
Ndeysaan, macha Allah.
Loolu
Kon bisub salaatu ala nabi ba ñu ngi koy waajale salaatu ala nabi. Sëñ Modou, xam naa day mel na jotaay bi xaw naa cate lool, waaye li fi sëñ Mouhamed mii leeral moom nga leeral ko fi, yaakaar naa ne moom doy na sëkk ci mën koo yóbbaale. Comme que sëñ Abdou Samad nee na am na secret boo xam ne moom ci bés ba képp la koy joxee. Man it wax naa ne moom li ñu fi junj nii am na lu des lu bëree bëri. Foog naa ne moom dañuy gàddu lii rek ngi denc ko ngi waajal la treize. Le 13 nag fay mën di nekk rek, fexee déplacé wu ñëw kër sëñ Bassirou Touré ngir mën a fekke jotaay bi. Jotaay bi yàggut, suba ba ngoon la. Te ñun ñu ngi wër xaalis 3 fan ba 4 fan. Kon jotaay bu gàtt la te bisu bu dimanche la. Mun nga xëy samedi, fagoo dépasse yi, bu dimanche nga xëy dem lan fu la waaye waxee rek nga ne ko salaatu bi ci la jëm. Loolu moom tàggatoo bu fi ne tàggatoo boobu moom da nga xam ne boo tàggatoo woon Yàlla jël la ci yoon bi moom, foog naa ne mujj gu rafet mënu ko paase. Kii fu na jëm ci biir salaatu la loon dem. Kon suñ moo xam naa defal say kàddu yu mujj boole ko tàggatoo bi rek, incha Allahu bi taala.
Jërëjëf sëñ Jili Abdul Xaadir Fall imam, jërëjëf sëñ Mbacke Gueye ci leeral yu am solo yi, ngëneel yi am na solo, mënu ci woon a ñàkk, tabaarkàlla. Kon su ko defee rek ñu ngi ci gën a soññee, di ci gën a soññ suñu mbokk yépp ci ndigalul kilifa yi, di ñaan tamit ñëpp ñëw ci jàmm, incha Allah, delluwaat si jàmm. Su ko defee boo xoolee njëriñ li ak solo si, boo demee ci application bi nii actuellement, moom nag daanaka boo duggee, boo amee 5 minutes wala 10 minutes yooyu duggaat, da ngay fekk lim ba lim bi dolli ko. Loolu moo lay wan na leen nit ñi ñi ngi dugal seeni lim bu baax a baax. Lim bi nga xam ne moom moo nekk nii ci tableau de bord bi, 70 359 706 ci ay salawaat. 70 359 706 ci ay salawaat. Boo demee ci limu xasida yi, 24 959. Bu dee limu Alxuraan yi, saar yeeg yooyu, 100 241. Bu dee askar yi, 3 150 496. Loolu lépp nag nga xam ne mbooloo mi ñoo koy def boole ko, nga xam ne ka ca am benn ak ka ca am fukk ak ka ca am junni, ñoom ñëpp dañu mel ne ñoo ko defandoo. Moo tax defandoo gi di lu am solo. Moo tax ñi ngi ci woo mbooleem mbokk yëpp rek. Application bi yow mën naa télécharger. Bés bi tam ñi ngi ci woo ñëpp, ndax comme ni ko sëñ bi waxee rek, programme bi suba lay tàmbale waxtu 7 heures. Julli ci yonent bi mooy salaatu ala nabi, jàng alquran ak zikar, xasida Sëñ Tuubaa yi, loolu lépp mi ngi ci biir, ndax xasida mooy salaatu rek. Waaw, salaatu sitta bi mati sitta, lépp ngi ci biir. Su ko defee tam am na ay jàngkat yu am solo yoo xam ne danañ ñëw ci bés bi, ku ci mel ni sëñ Ibrahima Lo Katib, nga xam ne moom mi ngi ci biir kuréel bi, di bindikat, di sëñ daara, waaye di ko jàmbaare te am postef lool ci xasida yi. Waaye ku ci mel ni sëñ Moustapha Ñankul, defe naa noonu la. Sëñ Moustapha Ñankul, waaw, moom tamit bokk na ci ñi nga xam ne dinañ fa amal njàngum rajo mu am solo. Ak ku ci mel ni Sëriñ Fallou Touré. Sëriñ Fallou Touré moom tam ñu ngi fay séntu. Sëriñ Mbay Njaay ak kilifa yu tedd yooyu daal. Kon dangay gis ne bis la boo xam ne bés bu neex lay nekk, ndax day ànd ak ngay julli ci yonent bi, di dégluwaale njàng moo xam ne bés bi bu fekkoon ne dafay laaj ay coono sax, yow doo ko yëg, ndax maanaam mbégte mi ngay àndal ci jaamu Yàlla gi ngay def di ko defandoo mbooloo mi, ak xeeti njàngin wu neex wi nga xam ne moom ngay dégg ñu koy jàng. Kon loolu di lu am solo loo xam ne ñu ngi ciy soññ mboolem mbokk yépp rek, incha Allahu taala, ñu waajal ko. Yaakaar naa adresse bi wax ngeen ko léegi, muy Touba Sam Buxatul Mubarak. Képp ku fay ñëw ak fan foo mën a jóge, moo xam ci penk bi wala ci sow bi, boo ñëwee ba ci police Jannatul Mahwa bi, Am na benn 30 boo xam ne moo jëm Saam. 30 boobu nag am na ay sareet sax yoo xam ne dañ koy daw, yoo xam ne boo ci duggee, boo ne kër Serigne Bassirou Touré laay wàcc, danañ la fa may. Boo wàccee foofu ci 30 bi, boo jëlee 30 bi di nga gis benn forage boo xamante ne boo toppee mbedd mi bala nga àgg ci forage ba, di nga dégg rajo yi ci kër Serigne Touba gi. Boo demee ba àgg ci miiru kër Serigne Touba gi rek, daanaka yaa ngi dégg rajo yi foofu.
Mel na ne sax suñ technicien bi ngi dugal numéro yooyu noonu.
Mu ngi noonu, waaw.
Numéro yi nga mën a
Mu ngoog, waaw. Kon bu ko defee numéro yooyu ñuy dugal, képp ku ci bëgg ay leeral tamit mën nga ko cee jaarale incha allahu taala, woote ci lépp loo ci yittewoo ci ay leeral rek, kilifa yi daañu la ko leeral. Ñu sant bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi bu baax, di leen jéggalu ci jotaay bi. Bu fekkee nit ñi ko yónnee woon yabale woon ñu noonu, am na ci loo xamante ni lu ci des la, ñu ngi ko jéggalu ko bu baax rek. Ah, suñ Mbàkke.
Waaw, ok.
Waaw, bu ko defee daal ñu ngi sant ñëpp, suñ jiili. Yow tam di la jaajëfal bu baax, ndax xam nañ ni nit ku tënk nga lool. Xat gi nga xat ñun xam nañ ko ak liggéey bi. Te terewul bés bi buñ la ko waxee tey dañ ñu ko accepté, nangul nu ko. Te itam mënoo fi woon a ñàkk. Kon nag yow ñu ngi lay sant bu baax. Bis bi nag xamal ne bokk nga ci biir. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax mbooleem ñu doon seetaan ñëpp rek, di ñaan suñ borom mu yóbbu ñu ca ak jàmm incha allah. Di fàttali sëñ Ahmadou Mbacke moom Daaru Muxti, sëñ Moustapha Badiane, ñoom ñoo war a def waxtaan bi incha allah.
Jërëjëf.
Ok, jërë ngeen jëf.
Sëñ Modou, jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu. Mën ma ko woon ñàkk wax. Application bi moom ni sëñ bi ñëwee ay maasam moom, xam naa raw na ko ay maasam moom. Application bu am tawfiix la. Waaw, mën ma ko ñàkk wax. Di sant baax na ci kàddu yu am solo yi. Di ko baax sëñ Modou Thiaré, di ko baax, di jëmm ju baax. Jotaay bi taxul ma wax, émission bi taxul ma wax, ndax ay nit képp ma seetaan, te nit ñi may seetaan xaw ma ci ñoom fukki dërëm. Waaw, waaye day koo xam ne dañoo yàgg lool. Ndax suñu diiree ëpp na 10 at. Waaw, ci lii lañ ko xamee woon. Ci lii lañ xamante woon. Te ba léegi lii moo ñu tënk. Maanaam lii moo ñu tënk. Liggéey Sëriñ Tuubaa, waxtaane Sëriñ Tuubaa ak mbindam. Ci lañ xamee woon, jaay ci dayo Sifa Sudóor. Ci la tàmbalee woon ba Yàlla dogal lii mu dogal lépp lépp. Di ko doole di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala doole ko kàttan ak mën. Waaye kilifa yi leen yabaloon it, yaakaar yi ñu am ci yéen it, Yàlla bu mu tas ak Seelu Xadim. Kon bés bi ni mu ko waxee noonu, Touba Sam la mi boo xaatal mbaa kër Sëñ Bassirou Touré. Waaw, comme ni mu ko leeralee numéro yi it, comme ni ko suñu technicien bi dugalee ci télé bi. Képp ku ci bëgg a ñëw rek mën nga jaaree ci numéro yi nga xam ne moom moo nekk ci écran bi, nga mën cee woote. Jamono jii rek ku ci am lënt lënt it mën nga jaaree ci numéro yi ci écran bi nga mën a woote ngir mën a am ay leeral yoo xam ne ci keppaango gi la aju. Kon sëriñ bi di la sant baax, di la ndokkeel, di la gërëm ci kàddu yi am solo yi ak ci waxtaan am solo ko si Mohamed na lay bàyyi nga tàggatoo yow tamit ba ñoo tëj jotaay bi incha allah bi taala.
Waaw kay, si Abdou Khadir, yooyu dañ lay sant bu baax bala ñoo tàggatoo kenn. Yàgg suñu Moodu mi.
Jërëjëf.
Sant nañ leen bu baax ci jàppandal geek liggéey bi.
Jërëjëf.
Daanaka seen lépp rek xam-xam la.
Dëgg la.
Seen lépp itam yaatal xam-xam la. Ñoo ngi ñaan suñu borom saxal leen ci. Waaye di tàggatoo yi comme ni ko suñu Moodu waxee rek, bis bi bis la boo xam ne moom bisu salaatu ala nabi la. Tur la journée amut selaw. Te Seydina Ali waxoon ne mooy ñëwaat, mooy bu ñëpp xamoon njëriñ li nekk ci julli ci sallallahu alayhi wasallam, kenn dootu selaw. Bis boobee nag loolu fa am, selaw amul moom. Ñee dañuy durus, ñee di zikar, ñee di teelu xasida yi. Ngir lan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, comme ni mu wax sànq rek, bari na ñi fa war a jàng, waaye xidma bi moom ñii ñoo koy jàng, ñi mu tudd ku ci mel ne si Ibrahima Lo Kaatibul Xadim, moom ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di sama lépp, daanaka lépp ci moom laa ko defee. Si Ibrahima dañoo mooy sama lépp, daanaka lépp ci moom laa ko defee. De daanaka sama mbind sax ñu bari dañ koy jaawale mbindam ngir taqoo gi ma taqoo moom. Mooy maa ngi koy siyaar bu baax. Xidma itam lu bari bari moo ma ci gindi. Waaw, moo si bëgg Bàmba ak mboolem waa ahlu xidma ñëpp. Moom it daa bokk ci yi nga xam ne ci keppaangu gi la te jàmbaar ci lool, di sëñ daara, di bindkat, xam naa xam ngeen ko yéen ñëpp. Moom it day moo bokk ci ñiy jàng xidma bi ak si Moussa Ñankuul bi nga xam ne ku ne xam na ko. Moom it ci liggéey bi la bokk, muy moom it ku baax, ku bëgg salaatu ala nabi, ak Sëñ Mbay moomu ak Sëñ Fallu, ñoo jàng xidma bi. Ñi des ñëpp nag bu ñu ñëwee danañ ci barkeelu, waaye ñii moom ñooy ñi nga xam ne ñooy ñooñ xidma, ñu waral taxawal xidma bi. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaanal tamit Sëñ Abdou Samad bi nga xam ne mooy borom liggéey bi. Moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko xamal ne ko secret sa xidma bi ñu ngi koy xaar bu baax.
Ñu ngi koy xaar.
Ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Kon ñu ngi koy ñaanal moom it Sëñ Basir Touré mi nga xam ne moom it mooy kilifa keppaang gi. Moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom yàggal ko fi lool, ak ñoom suñ biir ma ak waa keppaang gi yëpp. Comme ni ko si Mourou waxee rek, bu fekkee wax nañ ci loo xam ne xëy na bukk ci li ñu yónni, ñu xam ne matadik aadama, doomu aadama ak xër ci liggéey bi rek. Bu fekkee matériel nañ ko tam, ñu xam ne tawfiq suñu borom la rek. Kon dañuy wàcc foofu suñu kàddu di ñaanal ñëpp rek, di leen ñaanal yéen ñii, yéen ñaan ñi daal xam naa ñu mat a ñaanal ngeen, ndax nit xam-xam ngeen.
Ñu ngi ñaan barkeb xam-xam wàcc seen kaw.
Jërëjëf.
Kon dañuy wax wa aaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil
Jërëjëf sëñ Mohamed, jërëjëf sëñ Mohamed si tàggatoo yam solo yooyu noonu. Xam naa balaa dégg ci kàddu yi moom damay nuyu sëñ Ibrahima Lo Katib. Yaakaar naa mboolem ñu yëngu ci wàllum kuréel suñu classe gi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Dafa am bés bi mbokk taalibe yi waaye su taxee jàngi woon daajam boobu noonu, ma am fekk ma amoon numéro, man damaa foog ne ma ko mos a liggéeyal, xaw ma mos naa am numéro am daal. Ma yónnee ko WhatsApp, ne ko daaj bi dama andoon sama njàng, waaye ba nokk moo ko jàng. Mu ne ma xale bii de moo ko jàng man mii. Yàlla xam na ko. Mu tontu ma la dama xale bii de moo ko jàng man mii nii. Ma ne ko ndax mën na foog maa ngi sikk sàkk daal ci man ni mën a waxee dak man foog naa da ko jàngaat, foog kenn na ko jàng mu jàngaat ko. Ma xam ne foog ne dafa wax noonu léegi, waaye moom du ko jàngaat. Ma ne ko léegi ndax mën naa am original bi? Mu yónnee ma bande bu original bi mu jàngee.
Ndeysaan.
Nga xam ne boobu yaakaar naa kuréelu tubaab bi di ñoom Cheikh Nadia ñoo ko jàng su ma jumul.
Waaw.
Waaw, moom ci laa commencé déggante waxtaan ci WhatsApp bi. Ba tey mosuñoo gisante. Foog naa ne xàmmewu ma, man tamit xàmmewu ma.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xàmmewu ma ko, xàmmewu ma, waaye ñu ngi déggante ci WhatsApp bi. Ma gis isateem di sëñ waxee lookaati say bu moo ko sama may mën naa génn moom ni war suñu décision. Ba tey taxul ma xam ne ko, moom it xàmmewu ma, te xam naa bu moom bu demee message ni sax dana wax ni kii li wax li muy wax fu mu doon, te lépp ci WhatsApp bi la xewoon. Kon ni seede ngeen di am ci moom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Waaye yow tamit di la sant baax, di la ndokkeel. Xëy na jotaay bi mooy suñu premier jotaay, waaye li nga fi jukki nii moom du ñàkk moom faaw ma yëg sa numéro. Ah ok, cëfale fii yëpp kay dama bañ di def publicité, waaye li muy leeral nii moom ci ay salaatu ala nabi ak Muxaddamatul Xidma moom am na ci loo xam ne moom mi ngi doog a toq sama nopp moom, te ci yow mi la ko Yàlla jaaral. Kon ñu ngi la ci sant bu baax, di la ci ndokkeel, waaye di ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi. Di wax ne it maam boole ci keppaango gi. Kon foog naa ne bokk ci keppaango gi mooy jaay ñu ci xam-xam sëñ Mohamed, sëñ Mohamed, sëñ Mohamed. Kon ñu ngi lay sant baax, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla yokk xam-xam bi, gën a guddal fan yi. Waaye kilifa yi leen yebal, yaakaar yi ñu am ci yéen, Yàlla bu yaakaar gu xaddi. Waaye bés bi ñu waajal it, Yàlla ngeen ko fekkee te fekk ko ay yoon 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 yoon, te yéen ngeen bokk ci ñi koy taxawee. Di la sant baax, di la ndokkeel, di la gërëm ci xam-xam bi fi jukki. Wax dëgg Yàlla yéene la, xam na ne li des moo ëpp li nga jukki. Ñu lay sant baax, di la ndokkeel, waaye di sant sëñ Modou Thiaré, waaye di sant sëñ Abdou Samad, di ko sant baax, di ñaan Yàlla guddal fanam te dal ko kàttan, ndax it moo ngi def taxawaay am solo ci yoonu murit, waaye ci yoonu jullit. Waaye sëñ Bassirou Touré it ñu ngi koy sant bu baax, di ko ndokkeel, di ko dolli di ñaanal, ndax ñu ngi jariñoo ci moom bu baax a baax a baax. Man mi damay dugg ci YouTube bi lu bëri di tàppe sëñ Bassirou Touré ngir di mën a am ay leeral ci xasida yi. Yenn saa yi ñu yegg ci benn daaj boo xam ne dañ ko war a répété ngir xam ay xasida googu fi ko suñu bindee ak yu mel noonu. Ma fàttali Bichri lu bëri dama ko xamee ci moom sëñ Bassirou Touré. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla guddal fanam te dolli ko kàttan ak mën, waaye di yàggal ko ci kanam moo jullit ñëpp. Waaye di sant mboolem ñuy topp jotaay bi, waaye di sant waa keppaango gi ci njiital sëriñ Birima mi nga xam ne moom it ni ma wax si Ibrahima Lo Katib rek, moom dox na bés ba ñëw sama place doon ma imprimé loo ay seen flyers yooyu noonu. Foog naa du année bii nii, yaakaar naa mat na 2 at. Bi mu dikkee di imprimé, bi mu toogee si suuf, ma toog ci kaw, man xam naa ko, xàmme naa ko, xam naa ko, ndax bi ma joxee flyers yi rek man xam naa ne moom mooy sëñ Birima, ndax amoon naa ne moom, ndax maa ko jëloon ci benn soxna soo xam ne ci keppaango la bokk. Taxul ma xàmmee woo ko, waaye dama ko imprimé ba noppi, mu ne ñaata la, mu ne ko loolu def naa ko addiya ji. Taxul ma xàmmee ko ci moom, taxul it ma jëm ko wax ne ko yaay kii wala kii, waaye xam naa moom mooy kan. Imprimé naa ko, wax naa ko ba. Waaw, noonu la demee nag. Moo tax nekkuma naa ko yaay Birima ak yaay jiite fondation yëpp wax moom, man xam naa ne moom la, xëy na moom du ma xam, waaye man xam naa ne moom la, waaye moo imprimé ko loolu daal di kii boobu flyers yi mi ngi nekkoon yooyu tëju noonu te am ñetti wàll yi nga xam ne ubbeekuwaat, mooy dépliant yooyu noonu. Du ma ko fàttewul, yaakaar naa am na dañaa at ci ginnaaw, xam benn ci ginnaaw, su ma jumu daal année bi ngeen ko njëkk a def la, su ma jumu. Waaw, kon moom ñu ngi ko ñaan Yàlla yow ko kàttanam ak mënam, waaye gën ko yàggal ci kanam jotaay bi. Waaye di sant mboolem ñeen topp jotaay bi fooy mën di nekk, ñu lay sant di la gërëm. Kon bés bi 13 fan la ci weerum décembre ci at mi ñu jëm, ci at mi ñu nekk bi 2025, Touba Sam, kër Sëñ Bassirou Touré lay amee. Kon ngeen bàyyi ko xel, day yendu suba gi lay tàmbali ba ci ngoon gi incha allah. Bisub salaatu ala nabi la, bisub jullit ñëpp la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu. Hayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama.